Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen di yoo dal leen ak jàmm seeni actualité du jour. Dooree kook mbiri kii di Adji Sarr, moom masseuse bi leen nag nga xamante ni moom moo accusé Ousmane Sonko jëmale ci viol ak menace de mort. Fi mu ne nii nag daal dinañ koy gisaat mu génn ci écran yi, loolee ci benn vidéo boo xamante ni def na ko commenté actualité bi jamono ji, te muy viol suivi de grossesse bu kii di Fatima Dione nekk Miss Sénégal 2020. Moom Adji Raby Sarr nag daal dina koy apporter lii di ab soutien wam, di ko wax nag ni xam na mitit bi nga xamante ni moom Fatima jamono ji moom mu ngi koy dund, ndax moom nee na daf cee jaar. Rax si dolli di rafetlu bu baax a baax rek jigéenu Sénégal yi ni ñu jugee fas yéene jàppale kii di Fatima Dione ak yeneen miss yi nga xamante ni ñoom itam daal dinañuy manifesté wu ni dund nañ lu ni mel ci élection boobee di Miss Sénégal. Ci vidéo boobee nag nga xamante ni daanaka une minute la def, moom Adji Sarr nee na nag fi mu ne nii am na yaakaar ni état bu Sénégal daal dinay jug jël ay responsabilités ngir gën a aar lii di jigéenu Sénégal yi, ndax nee na ñi nga xamante ni ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ñu war a aar, ñoom ñooy delluwaat di profiter ci jigéen ñi, te loolee nag dafa war a dakk. Moom Adji Sarr nag mi ngi ñaan, nee na beneen jigéen rek bu ko lii di xew jamono ji ci Sénégal daal di dalati. Di ñaan ci ñëpp nag ñu gën a aar ñi nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñi, rawatina jëmale ci ñi nga xamante ni moom Adji Sarr mi ngi leen tuddee ay prédateur yoo xamante ni nii jëfandikoo jigéen ñi def ci ay ñaawteef rek moom moo leen tax a jóg. Tey nag ci coowal élection Miss Sénégal boobee ak ki nga xamante ne moom mooy Fatima Dione, moom Amina Badiane nag nday mbiliga, ginnaaw bu mu génnee def vidéo boobee wax ni ku ñu fi violé yow la neex, te kii di Fatima Dione majeur la. Wax joojee nag moo waral ñu bare bari ci Sénégal daal di koy mere, jug dal ci kawam ni day def apologie lii di viol. Waral ci réseaux sociaux yi moom Amina Badiane ñu ngi ko ci yàq lu mel ni xeme. Moom moomu leen nag di Amina Badiane dafa sax am ñuy ñaan ñu daal di koy rek teg loxo jàpp ko. Mu mel ni mbir yi fi mu ne nii nag dafa wëlbatiku, ndax moom Amina Badiane ci boppam moo fas yéene kon déposé ji ab plainte ci kanamu procureur bi. Loolee nag nee na lëm ca jublu mooy dénoncer calomnie yi nga xamante ni mu ngi koy dund jamono ji ak mise en danger de la vie d'autrui, rax si dolli lii di diffamation. Moom Amina Badiane nee na nag depuis coow li tàkkee ba tey jamono ji ñu ngi koy lynché ci réseaux sociaux yi. Ba tax na nag moom Amina Badiane la mu fas yéene mooy dem fa mbaxana doone benn. Nee na nag ab deram daf ko bëgg a setal ba mu set wecc ci kanamu sénégalais. Kii di Mohamed Mbougar Sarr nga xamante ni nag prix Goncourt 2021 bi moom moo ko gagné, daal dinañ koy primé waat, waaye bi la yoon mu ngi jëm ci prix littéraire édition bi ñuy wax Roman Gay 2021, jëmale ci livre bi ñu duppee De Purs Hommes. Boobu la livre nag nga xamante ni boobu ba tey ñu ngi ci nekk di wax, ndax dafa am ñu jàpp ni rek daf ciy wax mbirum homosexualité, muy góor jigéen, te mu nekk loo xamante ni dañ koy xeex fi ci Sénégal. Ci fàttali nag boobule prix ñu duppee ko prix du roman gay, ñu créé ci atum 2013 ci initiative association Verte Fontaine ak ñii di édition Frigo. Lañ ca jublu nag mooy récompenser roman yi nga xamante ni dañu ko édité ba noppi daal di koy diffuser ci langue française originale, nga xamante ni nag dafa bokk ci benn catégorie littérature ñu koy wax littérature d'inspiration homosexuelle masculine, mi maanaam wàllum góor jigéen. Depuis 2015 nag boobu prix littéraire ñu ngi ko ubbil pays francophone yëpp ñu ci jongante. Moom mi nga xamante ne moom mooy Mohamed Mbougar Sarr nag ci édition 2021 bi bokk na ci ñun ci primé ci livre am boobee du Purs Hommes. Loolu nag jamono ji ak coow lu rëy moom la jur ci réseaux sociaux yi, ubbiwaat beneen débat ci livre am boobee nga xamante ni dañ ci doon laam-laamee ni moom itam rek daf ci wax jëmale ci góor jigéen yi. Ñu wax ci mbiri Emma Silla, mu nekk ab xale bu jigéen, ay atam tollu ci 25 ans. Moom nag dafa génn àdduna ni ki 20 novembre bi ñu génn foofee ca Tunis. Loolee ay fan rek ginnaaw bi ñu ko defee juróom-ñaareelu opération. ONG bi nag di Mon Enfant Ma Vie nga xamante ni moom moo ko doon toppatoo, ñoom ñoo fësal boobule xibaar. Moom Emma Silla mi leen nag ay médecin la ñu xamle ci ay xibaar, ñoom ñoo daal di koy sàkku ci viol collectif bu ñu defandoo ñoom ñëpp. Loolee ginnaaw xale bu jigéen bi ba mu feebaree dem ci hôpital ngir faju, ci la ko médecin yi ko dalal daal di koy sàkku. Moom ndaw si di Emma Silla nag ba mu jógee ca loolu ca la dem ca beneen hôpital def lii di échographie, ndax rek sàkku ba ko médecin yooyu sàkku daf caa jëlee ab ëmb. Boobule structure sanitaire mu delluwaat dañ ko fa sàkkuwaat moom MM Silla. Gannaaw loolu nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo.
Ñoo ko def jëf joojee, daal di créer ab opération ngir daal di koy avorteloo. Boobu lépp opération nag jaarul yoon. Ay complications yu méttee métti moom la ci jëlee, moom mi di Emma Silla. Lu toll ci six opération daal dina koy subir foofee ca Guinée Conakry, laata sax nag ñu ko évacuer ci réewum Tunisie. Moom mi lee bañ ko fa defalee benn septième opération, dafa mujjee rek ñàkk bakkenam. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo def jëf joojee, daal dinañ leen di identifier, ñoom médecin yooyee. Jamono ji ki nga xamante ne moom moo di yoon daal dina leen di teg loxo. Rax si dolli, procureur ba nekk ca réewum Guinée mi ngi xamle ni nag na askan wi dalal seen xel, ndax justice dinañu ko def ba mu mat sëkk. Jëmale kon ci ndaw si di Emma Silla, ay atam toll ci 25 ans, ñu sàkku ko gannaaw loolu di ko defal opération mu avorté, ndax daf caa jëlee ëmb ba mu mujj cee ñàkk bakkanam. Université bi di Alioune Diop bu Bambey, ay fan ci ginnaaw nag am na ay étudiants yu fa am ay intoxication yu méttee métti jëmale ci wàllu ko lekk gañ doon lekk. Restaurant bañ ca joxoñ baaraamu tuuma nag moom moo nekkoon restaurant bi ñuy wax Europe. Boobu le restaurant sax dañu ko mujjee tëj ay fan ngir daal di rek régler problème bi, xam itam fan la jógee. Ndax lu toll ci rek 60 étudiants jot nañ leen cee yóbbu hôpital ngir ñu faj leen. Ginnaaw nag bañ ci ubbee ab enquête, ci la ñu xam ne ñoom waa université ba, restaurant bi di Europe moom nag ay plat yu baax moom la doon proposé te kenn mësu cee plaindre. Waaye daal ci guddik mardi keroog ca semaine ba yëf ya xewee, ñu xamle ci ay xibaar nag mooy ay spaghetti ak lii di corned-beef moom lañ doon servir repas ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi nag. Waaye yëf yi dafa mujjee rek jéggi dayoo, mu mel ni kon ca lekk yooyee ca la jógee. Ginnaaw bu ñu constaté nag dégâts yi nga xamante ni jot na koo def, ñoom waa université ba, boobu lépp restaurant di Europe dañ koo tëj ba jeudi 25 novembre. Loolee nag ngir ñii di waa CROUS mën a désinfecté loolu di restaurant ba. Ba ca des itam mooy enquête bi ñu ubbi, ñu mën koo yeggali ci ni mu gën a gaawee. Su ko defee itam responsabilité ñu daal di koy situé. Xibaar yi ñu mujjee jot nag, ñoom étudiants yooyee nga xamante ni nii ñoom la yëf yi jotoon na dal ba ñu yóbbu woon leen hôpital, fi mu ne nii ñu ngi am tan bu baax a baax. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf. Jërë ngeen daal di créer ab opération ngir daal di koy avorteloo. Boobu lépp opération nag jaarul yoon. Ay complications yu méttee métti moom la ci jëlee, moom mi di Emma Silla. Lu toll ci six opération daal dina koy subir foofee ca Guinée Conakry, laata sax nag ñu ko évacuer ci réewum Tunisie. Moom mi lee bañ ko fa defalee benn septième opération, dafa mujjee rek ñàkk bakkenam. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo def jëf joojee, daal dinañ leen di identifier, ñoom médecin yooyee. Jamono ji ki nga xamante ne moom moo di yoon daal dina leen di teg loxo. Rax si dolli, procureur ba nekk ca réewum Guinée mi ngi xamle ni nag na askan wi dalal seen xel, ndax justice dinañu ko def ba mu mat sëkk. Jëmale kon ci ndaw si di Emma Silla, ay atam toll ci 25 ans, ñu sàkku ko gannaaw loolu di ko defal opération mu avorté, ndax daf caa jëlee ëmb ba mu mujj cee ñàkk bakkanam. Université bi di Alioune Diop bu Bambey, ay fan ci ginnaaw nag am na ay étudiants yu fa am ay intoxication yu méttee métti jëmale ci wàllu ko lekk gañ doon lekk. Restaurant bañ ca joxoñ baaraamu tuuma nag moom moo nekkoon restaurant bi ñuy wax Europe. Boobu le restaurant sax dañu ko mujjee tëj ay fan ngir daal di rek régler problème bi, xam itam fan la jógee. Ndax lu toll ci rek 60 étudiants jot nañ leen cee yóbbu hôpital ngir ñu faj leen. Ginnaaw nag bañ ci ubbee ab enquête, ci la ñu xam ne ñoom waa université ba, restaurant bi di Europe moom nag ay plat yu baax moom la doon proposé te kenn mësu cee plaindre. Waaye daal ci guddik mardi keroog ca semaine ba yëf ya xewee, ñu xamle ci ay xibaar nag mooy ay spaghetti ak lii di corned-beef moom lañ doon servir repas ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi nag. Waaye yëf yi dafa mujjee rek jéggi dayoo, mu mel ni kon ca lekk yooyee ca la jógee. Ginnaaw bu ñu constaté nag dégâts yi nga xamante ni jot na koo def, ñoom waa université ba, boobu lépp restaurant di Europe dañ koo tëj ba jeudi 25 novembre. Loolee nag ngir ñii di waa CROUS mën a désinfecté loolu di restaurant ba. Ba ca des itam mooy enquête bi ñu ubbi, ñu mën koo yeggali ci ni mu gën a gaawee. Su ko defee itam responsabilité ñu daal di koy situé. Xibaar yi ñu mujjee jot nag, ñoom étudiants yooyee nga xamante ni nii ñoom la yëf yi jotoon na dal ba ñu yóbbu woon leen hôpital, fi mu ne nii ñu ngi am tan bu baax a baax. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.